Samba, li gën a fës yéen kaay nag, L'Observateur bokk na ci moom it daal di ñëwaat comme ni ngeen ko gisoon mbirum Lobé Ndiaye. Moom it dafa mel ni sëriñu taarix ba di sëñ Sidi Ba mi daal loxoom génnul ci li faat soxna si. Ginaar gi moom moo ko sàkk. Yéen kaay bi ñëwaat ci film bi nga xamante ni kon gendarmerie teg na ko rek ba teg loxo bi sëriñ taarix di doomu Mali ak ñaari complice, ñoom it doon ànd ak joojee soxna. Ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi di Dame Diop mi ngi ci xëtu yéen kaay bi, ñëw na ci chiffres yi ak interview bi nga xamante ni jagleel na ko suñu naataangooy L'Observateur, ak tamit élément enquête jëm ci baccalauréat bi. 10 tricheur ci am na ci ñoo xamante bàyyi na leen, ñeent ñoom ñoo nekk ci loxol yoon. Xaadim Mbuub mi moom daanaka moo jël raw gàddu gi ca fële ca Jurbel, moom mi nga xamante ni kon dafa solo solo nu jigéen doon defal mbir yi soxnaam, maanaam coroom. Ginnaaw L'Obs, yéen kaay bi di enquête ñëw ci dossier bi nga xamante ñëw na ci prise en charge jàngoro ji di coronavirus, ba tax na kon galère intérieure la ko tuddee. Ngeen gis ko noonu, médecins yi ñoom sonn na trop ak chiffres yi. Mu mel ni kon Sénégal jàngoro ji ni mu fi jëmee ko doy na waar trop, ak tamit mbiram Samba Sarr mi doon wax mu mujj ñàkk ba kanam ci mbiram xëccoo ci wàllu football. Ak tamit gis ngeen ko noonu, Xaadim Mbuub moom démasqué nañ ko, masque baak lépp taxut kon ñu daal di koy jàpp. Le Quotidien daal di ñëwaat ci matériel ci centre de traitement des épidémies yi nga xamante ni jaay nañ ko ay privé. Ki def révélation bi nag moom mooy docteur Babacar Niang bu Sami Assistance. Mu mel ni kon nee na daal ay revendeur ñoom ñoo ci dugal seen loxo, loo bëgg rek ñu daal di la koy jaayee. Ginnaaw Le Quotidien, kii moom gis ngeen ko, Le Soleil, une bi yenn lay loxoom bopp yi. Mu mel ni kon li ñu tuddee hypertension intracrânienne di laal bopp, mu mel ni kon day loo xamante ni risque yu mag a mag la. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak Antoine Diome mi rafetlu démarrage révision exceptionnelle liste électorale. Mi ngi ko xamale ca Ndar ba muy installé gouverneur bu bees bi di Alioune Badara Samb. Ginnaaw loolu gis ngeen ko, waajaa ngi noonu kon kii moom moo faat Lobé Ndiaye. Journal bi moom moo ko wax moom Libération, muy sëriñu tarix bi, moom ab féticheur malien la, Hamidou Sidibé la tudd. Mu mel ni kon ak cour la daal di faate soxna si, muy lu yéeme. Enquête bi nag gendarmerie moom moo ko yoroon. Ginnaaw Libération, le journal Tribune ñëwaat ba léegi ci borom di Bougane Gueye Dany. Moom ñëw na ci 16 question yoo xamante ni laaj na ko président de la République ci nin yoree mbas mi fii ci Sénégal. Démb kon la daal di rek adressé yooyu question njiitu réew mi, président Macky Sall. Mu mel ni Sénat tamit bi ñu dénk wàllu saytu élection yi nekkul ci illégalité, ndax Doudou Ndir mi ko jiite dafa mel ni moom it ay atam mat na. Ñu wax ci Walf moom it ak delta bi, variant bi doy na waar trop. 80 doomu aadama ak 6 faat na leen ci benn semaine fii ci Sénégal, muy luy yéeme. Kii tamit mbas mee ko yóbbu, Jacob Desvarieux, moom mi nga xamante ni kon bokk nañu ci ñu sos groupe bi di Kassav. Afrique mi ngi koy jooy ndax rek moom it taxawaay bu am solo bi mu na taxawee, màggee fay sax Sénégal, ndax def na fi ay at fële ci Sicap Rue 10, moom Jacob Desvarieux. Vox Populi, hécatombe la wax, musiba baa ngay wéy fii ci Sénégal. 34 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci 2 fan ci mbas mi. Li ko waral nag gis ngeen ko noonu, hôpitaux yi fees nañ fees goo xamante ni à la une gis nga ko, médecins yi sonn trop, ak tamit accident yi nga xamante ni nemee ko noonu ko. Dafa mel ni 90 % comportement yi, maanaam melokaanu doomu aadama yi, moom moo tax accident yi di am. Bougane Gueye Dany moom nee na président nu daal di stoppé li naan corona business, maanaam ñi nga xamante ni dañuy bëgg a dundee ci corona bi. Ginnaaw Vox Pop, ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak football. Ferdinand Coly moom mi nga xamante ne moom moo nekkoon coordonnateur bu tanière bu équipe nationale bu Sénégal nee na Madi Touré dirigeant la bu am ambition. Ñëw na tamit ci coow li nga xamante ni kon moom mooy bilan fédération bi ci 12 at yi nga xamante ni moom la ko Augustin daal di jiite. Samba Sarr, film DCM, journal bi daal dina ci ñëwaat. Jeexale ko ak stade. Waaw, mi ngi noonu moom it dafa mel ni Paris ñàkk nañ seen match trophée des champions ba doon amee ca Israël seen diggante ak Lille. Premier camouflé la ko tuddee Madi Touré moom. Nee na gis nga ko noonu rek, c'est qu'il y a des clubs illicites. Moom loolu la daal di wax. Am na club yoo xam jaare doon. Samba Sarr mi ngi ci xëtu yenn kaay bi doon jiite ASC Cosaan. Balla Gaye moom nee na làmb ji daf ko manqué. Mi ngi ko xamale ci sunu làmb jëm rek kon ci li nga xamante ni dàq nañ ko yooyee combat fii ci Sénégal. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatu ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ci sunu xibaaru.